Di nuyu kilifa aada yi, di jël nuyoo bi di ko teg ci loxo honorable haute conseillère madame Fatou Sène. Di nuyu tous les membres du bureau municipal, waaye di nuyu tous les membres du conseil municipal et de l'équipe municipale. Ñu dañu woote woon fii tey pour un rassemblement pour éclairer la lanterne des Touba Toulois. Wolof dafay wax ne dindi tuuma du ragal. Touba Toul aussi dañoo xamewul ku ragal ak ku ñu yar. Loolu yaatu na fi. Sànq ci suba dama dégg benn woykat muy woy, mu ne: "Une lueur est née du fond des cœurs qui jaillira sur toute la terre." Mais man, je dirais sur Touba Toul. Mooy la nouvelle équipe municipale. Elle est née pour servir Touba Toul et cela pour de bon. Bu ñu yaakaaree ne ay waxu picc yi mooy tax ñu ragal mbaa ñu puus mbala ñu daw bàyyi leen ak dëkk bi, ñu ngi ci ay caaxaan. Dama bëgg rek ngeen wax ma ci ñi fi daje woon wala ci ñi nekk di wax, kenn ku ci jënd juróom-ñaari saabu jox ko ab groupement de femmes. Am na ku ci doon góorgóorlu sax di jënd omo di leen jox, da ko doon leb sax, ba léegi fayul bor bi. Non mais c'est la vérité. Lan la ñu def pour Touba Toul? Loolu la laa bëgg ngeen wax ma. Gis nga, développement local ñaari tànk la am: ay action politique, mooy ki ñu fal li muy def, ak ay initiative citoyenne. Man ba may nekk opposition, dama doon def di jàppale askan wi. Ki fi nekk di doxal, ma bàyyi ko mu doxal, may ko jàmm. Bien que nag ay scandale yu terrible dafi doon am, waaye dëkk bi daa demee noo xam ne, comme ni ma koy waxee, ni ñu bokkee la ñu dëkkee, ni ñu dëkkee la ñu bokkee. Ci commune Touba Toul, li Yàlla dogal mooy fa ñuy séddalee suuf, di ko wax, di ko gérer et tout, mennu man kot maa fay liggéeyee ca jaar ca école bu mag ba nga xam ne fa la ñuy jaar pour liggéey fa. Kon nag am na tuuti lu ma ci xam. Kon lu ñu def lu jaarul ci yoon, xam nañu ko, waaye dañ doon def du xam ba ca xam ba pare bàyyi ci. Man dama bokkoon ci ñuy xeex ne Touba Toul dafa war a am démocratie. Moo tax ba ñu déposer seen déclaration de marche, xaaruma kenn, maa njëkk a woo sous-préfet ne ko dama la ko ñaan, na nga ko autoriser. Man li ma wóor mooy mënuñoo dajale 100 nit, barke Alxuraan. Est-ce que gis ngeen fii démb, ils étaient 27, pas moins de 27 personnes, matuñu ko. 27, 27 matuñu ko. Waa damay laaj ndax 27 nit mën nañu tere lu junni ak lu topp ci ay nit bëgg? Loolu mënul nekk. Ma fàttali ne ñun ba ñu ñuy fal, 5300 nit ak lu topp ñoom ñoo ñu jox seen baat, te buñ ci demaatoon suba dana mat 10 000 nit. Waxuma man de, mais dama ne ki gën a tuuti ci équipe bi, bu ñu ko joxee mu dem campagne ak ñoom, mu duma leen, amut ma dem tey. Kon le combat est un combat politique. Moo tax on a apporté une réponse politique. Képp kuy wax ne rassemblement bi tontu beeg yooyu jaru ko, yaa ngi juum, parce que saytaane waxul dëgg, waaye jaxase nam xel. Démb damaa dem sama dëkk, ku ma jege wax ma ne ma dégg naa da ngaa jaay daral bi ay tubaab. Mais wax bi noonu lay demee. Nit dina séentu weer, gisul sax lu niroog weer, ne weer laa gis, ba nit korite ci. Moo tax ba ab saay-saay bu yàq Lu mu ko jaral moom mi yàq, na la ko ëppal yow mi defar. Lépp lu ñu fi def suba ba ngoon, ñoo leen ëpp jot, ëpp leen xam-xam. Li Yàlla dogal, loolu la Yàlla dogal. Mooy tey li nekk ci équipe bi ci ay cadre mën a liggéey, mën a cotiser, mën a participer, amuñu ko. 1000 boo leen ko laajoon ne leen ñu bàyyi daral bi, ku ne joxe 1000, lañ cay jël ñu defar ci ndoxum kër la man wala nangam, kenn du ci joxe, jaralu leen ko. Am na ci koo xamante ne fi mu yore place, balaa muy fay ODP, mooy occupation du domaine public, fu ne jaar nañ fa ak moom. Modou Pouy, chef de cabinet, il est témoin. Te 2000 francs ngay fay par weer. Ñu laaj la ko nga naan Macky Sall maye patente ak damaa yaakaaroon ne boobu bëgg nga dëkk bi. Il faut qu'on arrête, arrêtons caaxaan yi ñu nekkee. Mënuñu manipuler la population ba joor leen sunu kaw. On a le soutien effectif et indéfectible de toutes les populations de Touba Toul. Projet bi, pour en venir, Yàlla dafa dogal man su fekkoon opposition laa bokk, projet bi du ma ci wax. Barke Alxuraan, su may wax lu ma gëm rek, loolu laay waate. Du ma ci wax parce que xam nga lu tax? Nit ki nga xam ne dafa jël dugubam, defar ba mu rafet, defar cere, cere ji baax, mu bëgg ne day siim wala day booleeg càkkri naan wala soow wala xaw ma lan, nga ne noo cere jooju doo ko naan parce que boo ko naanee way moo fi desoon ci cere. Mais on s'en fout, à la limite, ngeen baal ma. Ñun ñoo am idée, l'ingénieuse idée de délocaliser le daral. Tey bu fekkoon daral bi mu ngi nekk fee mu nekk, est-ce que nit dina ci nekk di wax? Dinañ ma wax waxu lool rek la Touba Toul dese, mais loolu nekku fi woon. Ñun ñu am xalaat bu rafet, toxal ko. Biñ ko toxalee, toog di ko xool, su ma déggee ku naan ma non, c'est de l'or, mais c'est de l'or, mais qui ne t'appartient pas, que tu n'as pas créé, que tu n'as pas recherché, mais c'est notre or. Nit nag bu jaayee, bu yaree juram ba mu mag, moom mooy seet kañ la koy jaay, ñaata la koy jaaye, ak kan la koy jaay, ak ban daral sax. Bu ko neexee mu ne Bambey wala Touba Toul. Gars yi, il faut ñu arrêter manipulation bi ñu nekkee ci dëkk bi. Gis nga Touba Toul, man ma jox leen benn secret boo xam ne moo nekkoon sama secret, mën naa leen ko may, baaxe leen ko, parce que vraiment mënuñoo politique. Sérieusement, ñi mënuñu politique. Gis nga dëkk bi, boo ko bëggee jël, danga ciy ànd ak teey teg. Touba Toul doo leen woon sa bopp, doo leen woon rëy, da ngay ànd ak ñoom di leen jàppale tamit pour que boo laajee ñu jox la. Waaye nag dinaa leen leeral benn affaire. Gis nga mairie Touba Toul bii, baar bi fa mu nekk dafa kawe de, fu kawe kawe lañ ko aj. Gis nga ku fi bëgg a nekk maire, la waaja naan ku yàmbar doo tekki, ku bëgg a tekki di nga lewtoo ba tas. Mais fii ku fi bëgg a tee nekk maire, yaa xayti di nga liggéey liggéey bu rëy a rëy, te di nga jàng, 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 jàng ba bëgg a dee. Ñaar yooyu ñun ñoo ciy veyel suñu bopp. Man Ahmed Dieye, xaw ma kañ lay doon, xaw ma kañ lay wàcc, Yàlla rek a xam. Mais même bu ñu naree dem, danañ veiller à ce que ki ñuy remplacer xaw a mel ni ñun mbaa mu gën ñu fuuf. Loolu nag parce que nag on est de Touba Toul, te fii lañ dëkk, fii la ñu bokk. Du ñu caaxaan mukk ba di jël mairie bii di ko teg ci yenn loxo yi, xalaatuñu ko. Man bi ma remplacer waa ji ki fi nekkoon, je suis pas dans une logique de campagne électorale, moo tax yooyu du ma ko mën. Bi ñu ko remplacer ba ma doxal 3 weer, non, sérieusement, dama toog ma ne non, mais sérieusement, mairie ndekete du caaxaan. Man droit laa jàng. Semaine bu jot, lu mu gàtt-gàtt, dinaa bind, Moustapha Sène est témoin, wala sooy bu fay, wala yow mii, wala di docteur Diéry. Semaine bu jot danaa bind lu mu gàtt-gàtt juróomi lettre, juróom laa wax, pour ñoddi dara indi ko ci Touba Toul. Waaye yow boo mënta bind "maman lave les bols", Naka nga ñu mën a bëgg a développer? Je suis désolé, mais il faut qu'on arrête. Moo tax nag li nga bëgg ci manipulation nga ko mën amee ak ci wax di jaxase sos ak sof. Touba Toul nag daa nekk dëkkub rumeur. Gis nga, balaa nga naan naam da nga fay nekk. Am na ci ñoom ñoo xam ne ay conseillers municipaux lañu. Benn yoon xaw ma ñaari yoon lañ mës a teew fii. Boo waxee ñu ne la woy moom comme conseiller municipal la woon, doonul woon teew. Mais condition ya taxoon may teew, balaa ngaa teew kay da ngay yëg. Mais ñoom kiy yóbbu courrier bi maa koy woo ne ko insister, koo ci jot jotul, fexeel ba dem ci yaayam mu woo ko sa kanam. Ñoom ñëpp ay jot invitation yi, convocation yi, autant pour moi. Am na ci kooku sax duñu fa yem. Ndimbal yi ñuy joxe ci mairie bi, yërëmu leen, xeebu leen, da ko naan furuf jël ko. Message envoi baa ngi nii si sunu, mën nañ ko publier. Buy naan prip ñu koy publier, jot ko di ko lekk. Doo ñëw conseil municipal ba pare bëgg a sonal nit ñi. Mais c'est désolant, il faut qu'on arrête. Li ñu xam bari na te billaahi fii ak guddi bu ma doon wax, mën naa leen a wax loo xam ne bu ngeen ñibbee ci ay jooy ngeen di ñibbee, parce que nag je suis dans une position boo xam ne dafa tax ma xam lu salte salte lu doon am fii te waxuma ko, parce que je suis un homme d'État, parce que dañu maa yar. Du ma xotti ormay sëriñ, du ma xotti ormay kilifa. Sëriñ bi lii def nañ ko lii, c'est malheureux. Nit day am sutura. Dëkk bi ñoo ko bokk, nañ dellu si à la raison. Dégg naa leen ñu naan nañ ko woo à la raison. Ñoom ñoo war a dellu si à la raison. Cité Avenir, dégg naa ñu ne woy dafa dem waxtaan ak Moodu Moodu yi, foofa la leen ko jaayee. Bu fekkente ne da ngaa tante ay yoon yoon bëgg a doon Moodu Moodu, jàllul. Mais Moodu Moodu yi mënuñ laa neex, mënuñu laa neex. Loolu mooy dégg. Dama bëgg.
Augustin jàllewu la, Ahmed yaa jàll. Augustin Diaw jàllewu la, Ahmed yaa jàll. Augustin Tine jàllewu la, yaa jàll.
Dama bëgg ngeen xam benn affaire. Dama bëgg ngeen xam ne ñoom fi ñu ñuy woo ak ci li ñu ñuy woo mën nañ ko de, mais encore une fois dañu ñoo yar, dañu ñoo yar. Mais li ñu ñuy woo mën nañ ko fuuf. Man biir na ma ne bu fekkee pànk lu mu mënti doon am naa ko. Loolu noonu la ma Yàlla bindee. Man am naa bagage yu bari, mais yu bari damay lem ba mu rooma toog ci ne teg. Mais mëne naa nu ne, waaye nag da koo jarul def dara, da ko fee jarul. Sos geeg manipulation beeg yokku gi moo ko jarul. Man maa woote wax commission domaniale ne leen daral bii kat biñ ko toxalee ak léegi yàgg na te ba léegi defuñ fa dara. Commandant mu ngi may interpellé, ne na chaque jour presque mu jàpp fa ay nit ñuy tux yàmba wala ñuy def naka sudul noonu. Mbalit aussi ñu ngi ko fay tuur. Ma ne leen il faut que ñu xool lu ñu fa def. Ñoom ñiy wax naan nañ fa def ay projet, mais nañ ñu indil projet yi. Ku ma ci indil projet suba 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 ñu arrêté lii dem def ko fa. Yow boo mënul indi saretu mbaam ci dëkk bi, nooy indee projet? Non mais nañ waxante dëgg, amuñu projet. Bañ ko toogee ak léegi amu ci kenn ci ñoom ku mës a dugg ci mairie bi, à part Fallou Faye, ñu koy nuyu au passage di ko sant ci position bi mu taxawee. Il est du PASTEF, bokkuñu parti politique, bokkuñu woon liste, mais dafay taxaw wax. Saay bu amee idée day ñëw ba ci mairie bi ne xalaat naa lii, xalaat lii, xalaat lii, ñu nangu ko defar, ànd ak moom defar. Man loolu laa gëm ci opposition. Man bi may nekk opposition dama doon yëkkat sama téléphone woo ki fi nekkoon ne ko bu ma sañoon ñu def lii, ñu def lii, ñu def lee. Moom nag daa bari woon ay tiroir, boo ko waxee mu rocci dugal ci tiroir bi tëj. Mais Assane wax na ko sànq, man li ma yàkkamti mooy nit ku ñëw naan ma Touba Toul nii, ma ne la ayca nañ ko def. Mais ñoom ñoo war a def le pas sax ñëw ci ñun bu ñu bëggee ñuy waxtaan. Mais bëgguñu waxtaan. Xam nga lu ñu bëgg? Ay compromission. Jël ma ci suuf, ku ma ci wowoon ne la ma jox la fa parcelle te nga bàyyi, ñoom ñëpp ñu ne miig dañuy bàyyi.
Mais kenn du fa jox kenn tous.
Duñu am dara. Duñu am.
45 parcelles yi yëpp, bu soobee Yàlla, ci gafaka Touba Toul lay dugg. Te bu ñu demee ba à la fin, nañ ñu contrôler, ñun foofu rek lañ leen di xaar.
Ay waay, ma baal leen, déedéet, du ma leen baal, ndax soo leen baalee dañu koy defaat ñafa ñafa.
Beneen bi ci topp, xam nga ñu ci bëri ci ñoom, ñu ci bëri ci ñoom, bi ñuy waaj a dem élection, dañ fa bàyyi liste bu baax bi, dem ànd ak keneen, parce que effectivement daf leen a jox ay terrain. On a les preuves. Dama nekk fu grave foo xam ne damay xam lépp. Ku jaay pour nga jaay, man maay signé pour nga muter. Loolu la Yàlla dogal, menum man képp maay signé, sinon doo jaay. Boo amee doom sax, bu ko góor a an signé wut, xanaa nga wutal ko kayit Mbadakhoune wala Paoskoto. Loolu la Yàlla dogal, il faut ñu nangu loolu, faut ñu nangu ko. Donc bi ñu waxtaanee loolu, ñu woote conseil municipal, ñu ne léegi daral bi comme yàgg na fi te defuñ fa dara, nañu waxtaan xool nuñ ko exploiter. Commission domaniale def proposition, ñu ne nañu jël benn partie bi, ñu def fa ab cité, joxe ko ay parcelles, mais du bari, 45 lay doon. Mais comme ci xolu dëkk bi la nekk, mënuma jël benn may bàyyi ndoon, ñu ne non, mbokkam la ko may, may maam te ni ñu ne non, non, dañuy politique. Mais ñu ne arrête, nañ dem xooli légalité, loi bi lu mu wax. Le conseil municipal s'est réuni, ñu tegal leen affaire bi, ñu waxtaane ko. 53 conseillers, ñun ci jour boobu, ñun coalition bi fi ëpp doole di doxal, amoon nañ sept absents. Kon jàpp leen ne ci 53 yi, ñoom seen yos a ngi ci. Ñu ñëw, ñu waxtaane ko, ñu ne léegi buñ koy fixé, parce que suufu domaine national kenn mënu ko jaay. Ñoom amuñu xam-xam. Bu ma déggee ñu naan daa jaay suuf si, loolu du jaay, c'est en fait c'est des frais de bornage que tu payes, parce que mairie dafa am loo xam ne moo koy doxal. Moom bu defaree site, def li ñuy wax viabilisation ak yépp, terrassement ak la fay war a dem, mu def ko. Loolu ci la ko yoon maye ne ko booy joxe parcelle, mën nga fixer frais de bornage. Ci li ñu xam ci commune Touba Toul, parcelle bu nekk 40 000 la. Mais parcelle bi nekk fii mënta bokk ak parcelle bi nekk Xurwa. Waa Xurwa laa gën a yàpp, nañ ma baal. Man su ma sañoon am fii kër. Ñu ne comme bariwut te mën na jaxase nit ñi, nañu fixer un prix au mètre carré. Bi ñu ñëwee ci conseil municipal bi, ñu ne ku fa bëgg kër, mètre carré bu nekk da nga koy fay à 10 000 francs. Mais comme parcelles yi toloowul, mën nga am 300, mën nga am 290, parce que angle yi moo tax. Te am na benn bul gu fa nekk goo xam ne cosaan la, am na yëfu séeréer yu ci nekk, duñ ko fa jële, dañ koy defar ba mu rafet, wérale ko. Ñu ne léegi la fay des, bu ñu génnee loolu yëpp, day toll ci 5000 et quelques mètres carrés. Ñu ne nañ ko fa bàyyi réserve pour ñoom li ñuy wax ne nañ ko def ay kii projet nangam. Ce qui veut dire que ñoom sax gëstuwuñu ba xam ñun li ñu nar ak li ñu narul, mais dañu dégg tel rek ne dam na. Balaa ngaa pel gémmiñu sam, da ngay xam li muy wolis. Mais ñoom ñu ci bari xam nañ li ñuy wolis, parce que am na ci ñu ma woo, ma wax leen, mais ils sont dans la manipulation continue. Loolu moo indi wax ji. Biñ ko tegee ci conseil bi, am nañ sax ñu proposé ne dafa yomb liñ koy joxe. Yéen a ngi fa la leen fekk, ñu ne nañ ko yokk. Saliou Mbow mi ci la bokk. Am ñu ne 10 000 daa tuuti, fii xolu dëkk bi la. Man damay, man maay muté. Gis naa fii ñu jaay ay parcelles 4 millions fii. Waa, mais li mairie bi moom fixé ay conditions ne ku ci bëgg lii la, ñu ne léegi képp ku dëkkut Touba Toul doo ci am. Ñaata nit la ñu jox suuf fii te dëkkuñu ci dëkk bi? Ñun ñu xam ko. Am na koo xam ne 20 parcelles lañ ko may, 20, kenn nit 20 parcelles. Am na bu ñuy weddi ma koy génne te dëkku fi, dëkkut ci dëkk bi. Bu ñuy naan prip ma koy génne. Am ay tool yu mag yoo xam ne dañu ko jël jaay ko nit, Jëlaat même tool bi, jaayaat ko keneen nit. Mu ngi mel ni yow mu jël sa ñaaru deru xar yi nga dëppale ko, maanaam même tool bi. Tey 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 kooku noonu porté wul plainte parce que maa ci teg sama tànk. Bu ñu naan pirip suba mag may tegi tànk bi. Donc bu ñu nekkee noonu ci dëkk bi, dama bëgg nag ku nekk xam maire Fatma dafa am lu mu wax lu am solo. Nit di nga jël ki ñu la tudde, di nga jël ci moom ay jikko, xëy na yooyu jikko la. Te gis nga, dama bëgg ngeen xam benn affaire: mbaax mësta yàq te du mës a yàq. Damay dégg ñu ma woy Ibu Ibrahima mi coof la pro rek a ci mujj, dafa xuloog man. Lii yëpp sa mbaax a ko waral, dañ la yab nangam ak nangam. Non, da ngeen di juum. Mbaax mësuta yàq te du mës a yàq. Nit li mu lay tane buy sangu du ko dindi. Gis nga, nit li ñu wax ci man yépp, man jégal naa leen ko, mais dama bëgg ngeen xam ne suba suba laa wax, bu nu dellu woon ci mbir mi ñu duma leen yu metti. Il faut que tamit nit ñi xam ne ki lay ñëwee du la dolli, du la dolli. Lan ma waxoon fii? Këram gi ni mu ko tabaxee dafa gaaw balaa élection yi, franc-maçon la, xamuñu xaalis, xamuñu nu nuy amee xaalis. Te boo ko tabaxul woon ba falu nga tabax étage si ma yokk nii rek, te nga xam ne commencé naa ko bu yàgg. Ñu ngi naan mu ngi sàcc di jaay, mu ngi nangam, day sàcc pour étage. Arrêtez, arrêtez ces manipulations, c'est pas bien, baaxul. Dama bëgg ñu ngi may dégg, parce que ñu ngi ci coin yi di déglu ak a teewlu. Man du ma ragal, at mi ma juddu ragal judduwu ci. Maa leen njëkk a woo ci rajo bi ne leen bu ngeen ñemee nañ dem rajo Touba Toul, may wax ngeen di wax, askan wi di ñu dégg. Ñu waaf, ñu daw, ñu wax rajo bi lu ne, yekk ko lu ne. Maa ngi nii te je suis disponible. Bu leen neexee balaa ñoo dem Ndaalaan ñu dem rajo léegi, ñu dem ñu xam fi dëgg ak fi fu dul dëgg fi mu féete. Nañ bàyyi caaxaan te dem liggéey. On est dans le temps de l'action. Gis nga nag, nit bu bëggul gis du gis. Corbillard bu ndaw bii rek nga xam ne amut woon Touba Toul, ku mu ci yóbbuwut sa maam, yóbbu na sa mbokk. Yàlla na yéex a yóbbu nag. Buñ la laajee way ren réalisation lañ fi ne, ñu ne way man gisuma ko. Bu ñu demee bay tàgg ki fi nekkoon, mais ki fi nekkoon ci boppam ñëw na ci mairie bi gis ne ma: "Ah, vraiment fii ça a changé." Ah, barke Alxuraan, li may wax am ngeen ci firnde.
Waaw, dëgg la de.
Donc il faut qu'on arrête. Dégg naa aussi yeneen manipulation yu ñuy def, mais balaa ma ciy ñëw damay leeral aussi projet bi yeggali bi ñu waxee ñu ne loolu lañ koy joxee. Abdou Faye bu bëggee mu ñëw jël, Ibrahima Khoule bu bëggee mu ñëw jël. Ñoom dañu wax ne jaay na parcelles yi bu yàgg Moodu Moodu yi. Ndiaga Ndiaye mu ngi nee toog, il est témoin, c'est le comptable. Parcelles yi xaaj gi sax nit ñi jëlaguñu ko, mu ngi fii. Ku bëgg suba da nga ñëw, parce que nag ce sera le premier lotissement de Touba Toul et le premier titre foncier de Touba Toul, à part Kerkong nga xam ne titre foncier bu yàgg la, chef de canton moo ko fa defoon. Ñun dañu bëgg ay kër yoo xam ne bu ñu ko amee mën a dem banque ñu abal ñu, ñu liggéey. Xam-xam mooy liggéey ab dëkk. Bu ñu waxee ne wooy dem na ci service technique yi bu yàgg avant loolu, mais évidemment procédure noonu lay demee. Boo amee yéenay def ci barab lotissement, mais di nga tàggu urbanisme, tàggu cadastre, tàggu domaine. Mais boo xamul luy urbanisme, xamoo luy cadastre. Dama ci dégg sax ku naan la cadastre, mais attends, mais c'est terrible. Non mais sérieusement, c'est terrible. Man dama ñii dama leen yërëm quoi. Donc daf ci am loo xam ne du ko jar. Bi ñu waxee loolu, ñu ne xaalis bañ fay jëlee yépp, bu ñu ko calculer, dañuy teg cinq projets prioritaires. Ci leeral, Ahmed Dieye du fa am kër ak lu mënti xew. Man maa leen wax ne leen ba may wàcc, Ahmed Dieye du signer pour Ahmed Dieye. Barki Demoo Ndiaye bi ma soxlaa extrait, El Hadj Gora Anne, man laa wax de, ma soxla extrait, la loi may na ma ma bindal sama bopp. Gora moo ma signal sama extrait. Loolu ay pratique de bonne gouvernance la et de transparence.
Ñu wax ne liñ fay jële yépp dañu koy jël dugal ci projet yooyu. Ñu ne bi ci jiitu mooy problème mu ndox, safurlaa, jumaa ji. Ñu gis ne dafa nekk ci état bu délabré, ñu ne war nañ ci mën a jàpp yeggali ko balaa màggal Touba Toul bi di ñëw. Ba ca topp, ñu ne problème mu ndox bi ñuy wax Kër Laman, Mbéjé, Sindiane, chaque jour ñoom ci seen wàllu bopp ñoo doon nekk ci réseaux sociaux yi di kaas naan Kër Laman amul ndox. Et voilà, on te donne une solution, nga ne non, non, c'est pas là, c'est pas ça. Qu'est-ce qu'ils veulent? Que ñu taxaw fii ñun conseil yi, kii dem Caacaw, kii dem feneen, ku ne yor pot di yelwaan pour ñu defar ndoxum Kër Laman. Mais du ñu ko def te ñu am luñ ko mënee faje. Ñu ne loolu mooy deuxième projet prioritaire. Troisième bi, ñu ne danañ ci électrifier ñaari village yu ñu jàpp ne bokkuñu ci programme mu Senelec année bi te nekk ci urgence, muy Soccaan ak Daaru Njaay. Li ci des, ñu ne daañ ko jël tabax ci clôture école yi nga xam ne tali da leen a romb te mu nekk danger, comme Njéefun Parba ak école de Kër Caaf. Mu fekk si bi nga xam ne ñu ngi koy defar tey ci suñu fonds propre, muy Gàdd. Mbampana pare na, Sindiane pare na. Ñaata at lañ fi toog gisoo benn mur école bu ñu clôturer? Te bu soobee Yàlla, at mu jot lu mu néew néew danañ clôturer benn école wala ñaar. Ñu ne bu loolu jàllee, ñu ne dañu am projet de centre d'accueil municipal, maanaam kër goo xam ne gan yi ñuy am dañ leen fay dalal. Ñu yóbbu ko ci rond-point bi, mooy espace bi nekk juste après dibiterie bu zinc bi. Bi ñu ko xoolee sax, dañoo fekk mu jox ko ku dëkkut ci dëkk bi, mu ne daf fay def xaw ma restaurant xaw ma. Man maa wax conseil municipal nañ ko nangu, ñu nangu ko. Loolu aussi dama koy fàttali. Dégg naa aussi ci seeni wax démb ñu ne wooy buñ ko defee ñu ñàkk. Mbaa yëg ngeen ne tey Baye Mbaye Thiaw, mairie bu soxla woon sa kër, yoon may na ko mu génne la, yóbbu la, ne la demal dëkki fale ca Daaru, parce que daa am luñ fi bëgg a def. Loolu la ñuy wax expropriation pour cause d'utilité publique.
Ay kaña lañ, ay kaña.
Kër gële nga xam ne mu ngi koy seen di këru sama benn samay nijaay, bu ñu ko soxla woon suba, dañuy def expropriation pour cause d'utilité publique, ne ko jógal. Kon suuf su nekk ci diggab dëkk ak yooyu yëpp du ñàkk nañ ko, ay caaxaan la. D'autant plus que sax dafa des pour loolu 5000 mètres carrés des na fa. 5000 mètres carrés yooyu lañ fa bëgg a def mooy un complexe sportif. Su ma déggee ñu naan woy amatuñu fu ñuy defe suñuy manifestation culturelle ak yooyu, Assane la man anamu, on a discuté, ma ne ko le foyer des jeunes là, c'est très mal construit, ni ñu ko tabaxee baaxul. Bu ñu Yàlla mayee doole, dañuy ñëw raser ko, defaraat ko ba mu baax. Lépp luy ndajem culture, Aliou Gueye, sa ndaje yooyu ngay def ngel ak lépp, ñu mën koy defe foofu. Loolu mairie bi moo ko moom. Donc li ñu wax ci waxu hôpital, Moustapha ñëw na ci. Boo xamul da ngay laaj. Ñaari structure sanitaire mënuñoo nekk à moins d'un kilomètre, c'est pas possible. Centre de santé aussi day nekk ca biti dëkk, dëkk bi fekk ko fa. Nit ku am vision noonu ngay defee. Man nag li ma gën a métti ci manipulation yi mooy garage bi nu génnee ak daral bi. Ñun on a été félicité par le ministère de l'élevage daaw. Ñu ne nu li ñu jaay ci daralu Touba Toul ci xar musuta am.
Tàccu leen ko waay.
Ñu bëgg a wax ne daral bi fi ñu ko def baaxul. Loolu sax daa sori. Dawalkatu saret yi rek laaj leen ñoom Papa Sarr. Keroog lañ def délégation ñëw ci mairie bi ne dañ may sant, indaale 10 000. Sama yaram da doon daw. Ñu ne dañ ko participer pour nga defaral ñu mbaar. Ñu ngi lay sant di la gërëm ndax sunu liggéey dafa dox. Dawalkatu Jakarta yi noonu, keneen ak keneen noonu. Ab dëkk vision moo ko yor. Bi nga xamee ne nag boobu jàll na, ñu ne bu desee ay la yéwén, su fekkee am na tey ay besoins yu gën a urgent, ñu def ko ci, te loolu sax du ko mat. Kon lii mooy li nga xam ne loolu lañ fa bëgg a def. Am na aussi bu ma bëggoon leeral, may leen ñu tuuti rek, bàyyi jib. Li ma bëggoon leeralaat mooy dama dégg ñuy manipuler di wax ne Daral bi ñu toxal tax na ñu bëgg a ñàkk ab université bu 3 milliards. Non, c'est malheureux. Docteur Diéry waroon na fi nekk ba faram fàcceel leen lan mooy ENO, espace numérique ouvert. C'est pas une université. Ñoom ñëpp li leen boot université ba mu nga tudd UVS, université virtuelle nekk ca Ndakaaru. ENO la. Te ENO, damay fàttali ne étudiants ya duñ fa jànge. Bu ñu amee examen rek lañ fay dem. Te li ma jàpp mooy daralub Touba Toul ci xel rek, est-ce que day ubbi àllarba, talaata, ajuma, samedi képp lay tijji? Te lu ëpp université yi du ñu jàng samedi, wala cours yu ndaw lay doon. Gars yi, li ñuy wax nañ ciy bàyyi xel. Dinaa leen wax nag li xew ci loolu. Dafa am benn waay bu ànd ak ñoom coalition. Moom mooy xeex pour yóbbu ENO bi Xombol. Ñoom nag, xaw ma dañoo xamul, xaw ma dañuy politique di ko ci jàppale. Loolu damaa jàpp ne ñoom dañoo war na ñëw ba ci ñun ne nañu ànd pour barrer la route à ce gars.
Bëgguñu seen dëkk, bëgguñu dëkk bi de.
Keroog bi mbir mi amee bañ ciy wax, ñun on a saisi le ministre, bind nañ ko, il va nous recevoir. Mu woo ma, expliqué ma. Man dañ doon wax sax naan ministre bi ñëw na fi xool, ne na noonoo da koy toxal, te amul. Ministre bi ne na mosu fee ñëw, mosuta yëg ne sax ENO bi dafiy jóge. Loolu amul. Nañ arrêté manipulation. Ba pare, 3 milliards yi ñu wax, ñoom est-ce que xam nañ 3 milliards? 3 milliards, ñaata ENO la mën a tabax? Il faut qu'on arrête. Bu ngeen demee ci kii bi, affiche bi nga xam ne comme bu esplanade bale moo fa nekk, dem leen ngeen xool. J'avais demandé à Issa de la photographie. Xam nga luñ ci bind? ENO de Xombol. Kon xam nga ne waa ji mu ngi sori ci ay pexem. Bu jubee, ENO bi dina jóge Touba Toul dem Xombol. Ñoom ñu ko ciy jàppale, di ko ci jàppale, te naan Touba Toul moo leen ñor, bëgg a won Touba Toul ne leen daral bañ fa yóbboo tax muy dem. Non, c'est pas ça, je suis désolé. Ministre bi nag nee na moom dina def pexem yépp ba ENO bi du jóge Touba Toul.
Incha Allah.
Te ENO bi bu nu ko naree jóge Touba Toul, je vais organiser une grande marche. Man maay nekk ca bopp ba.
Ak man.
Bu fekkee ndax Touba Toul ñor na leen, dina ñëw ci marche boobu, ñu nekk ci kanam. Parce que attaque buy jóge ci biti nar a dal suñu kaw, ñun ñëpp ñoo war a ànd pousse ko. Mais ñoom, attaque bi day ñëw, ñoom ñu ñuy pousse ci kanam pour mu rey ñu. Xamuñu ne bu ñu reyee, reyaale leen. Nit du toog ci bànqaas ba pare di ko gor. Beneen bi ci topp muy gendarmerie bi. Dégg naa ci ñu ne aussi waaw, gendarmerie bi mu ngi nii, waa ji commencé woon na ko, ñu war ko yeggali di ko seetaan. C'est pas vrai. Gendarmerie bi, ba mu toogee toog tak, kii laa woo ne ko bindal ma ab lettre, ñu laajte lan moo tax Touba Toul gisuñu, parce que man kayit laa xam. Mbaa xam ngeen ne Daouda Tine bi mu fiy jóge, moom mën naa ko tudd parce que il était maire comme man, bañu ma ku ma tudd.
Waaw.
Bi mu fiy jóge, mbaa xam ngeen ne bàyyi lu ñu benn kayit ci mairie bi, archive bàyyu fi dara. Li ci gën a garaaw mooy état civil. Amare ngeen di ma xool, am na registre yooyu Ndondol lañ ko jële ji, am na yooyu Newraan, am na yooyu feneen ak feneen. Registre boo xam ne ci la kayitu juddu nit ñi nekk. Waa kooku bu këram tàkkoon, ñun fu ñu jëm? Am na ci registre boobu, su ma juumul 2006 ba léegi kenn gisu ko. Maanaam ñi juddu 2006 yépp fi mu ne mënuñoo am kayit ci mairie bi. Ma wax leen bu garaaw boobu, am ñu ci def ay affaires yu garaaw. Ma dem ba bëgg leen a yóbbu ci yoon. Ndiaga Gaye mii moo njëkk a ñaan, moo jëli woon benn registre bi. Da ngay ñëw, doo nekk ci registre bi, ñu xotti page bi, tafal la ci bind. Ñaata nit ñoo waroon a tukki ren, tukki wunu ndax yooyu? Ma bëgg leen a yóbbu ci yoon, ay kilifa woo ma ci suuf ñaan ñu bàyyi. Mais nag yëf yaa ngi fi ba léegi, rapport yooyu yëpp mu ngi fi. Beneen bi ci topp, am na ci waaju réyu lameñ nag, moom dafa jaay ay suufi jàmbur waa Ngaan-Ngaan. Suufi waa Ngaan-Ngaan la jaay. Maa ngi ak rapport bi nii sama téléphone. Lekk xaalis bi ne du leen fay. Ma woo ko fii sama bureau, ma ne ko force danga leen di fay. Mu signé, ñooñu signé, man ma signé, Ma yóbbul ko commandant, yóbbul ko sous-préfet, ne ko nag le 5 août boo fayulee maa lay njëkk a woo ñu jël si la. Kooku war naa bokk ci ay marche naan scandale foncier. Yow nga lekk 50,000 liir ba pare di tamaate dem. Non mais c'est terrible. Dama ne xoolal, su ma continuer du jeex, su ma continuer mu leer du baax si ñoom.
Nay leer.
S'il vous plaît. Amu ci benn dossier boo xamante ne nii dem na ci li tubaab di wax prescription extinctive, maanaam fay na, tàbbi na géej, amut. Yépp a ngi ci bureau bi. Fii ak 10 at mën nañ leen a topp. Te nag prip lay bañ, talaata wala àllarba ñu commencé topp. Comité de gestion bi, kii bi, CDS bi. Xam nga dem nañ élection ba gagné leen, ba yoral ko suñu bopp. Président seen naa ko fi sànq, lu nekk am na ca. Boobu moom du nu bàyyi. Bu ñu nee prip danañu tàmbali audit bi, te bu ñu ko audité dina ñaaw.
Nañ ko audité. Nay leer.
Et pourtant li Yàlla dogal mooy dëkk bi, Gora, s'il vous plaît, bu ñu bokkewul woon ni ñu bokkee, dëkke ni ñu dëkkee, walaay kon dina garaaw. Waaye nag ay gor lañu te dañu ñoo yar. Ibrahima, lii moo tax lenn li mënuñu ko. Mbaa xam nga ne tey am nañu la sopp ndax jéggal gi nga leen jéggal. Ay jullit dëgg noonu la ñuy àndee. Waaye nag daa am fu mu yem. Nit ki bu lay protéger, di la raay, di la traiter avec égard, soo ko ko delloowul dina fippu. Foofu laa yem ak ñoom. Tey nag mooy dernier avertissement bi, duma ci waxaat, tey la yem. Damay ñëwaat ci gendarmerie bi. Gendarmerie bi dañu bind les autorités.
Ko ci baay daf ko tagg ci jikko, nañu leen defaraat xol ya.
Merci Didier. Gendarmerie bi, bi ñu bindee les autorités de la gendarmerie, mooy le haut commandant ak ñëpp ñi ko yor, dañ ma boole ki yor les infrastructures de la gendarmerie, maanaam fépp fu ñuy tabax ñoom ñoo koy tànn. Biñ leen bindee dañ ñu wax ne ñu ñoom yëguñu ne Touba Toul da doon am gendarmerie. Dégg naa ci ku ne woy gis nañ photo ak gendarmerie ñu ñëw, mais boo demee jëli commandant kay, la gendarmerie a les mêmes tenues. Commandant ñëw ngeen teg xeer, xeer wi du paase Xombol. Looloo ci amoon, xeer wi paasewul Xombol. Gendarmerie ñu ne foofu site bi baaxul, dañoo ñëw xool ko. Biñ ñëwee ñu ne boo yéegee ci kaw pont bi da ngay jàkkaarloog li ci biir gendarmerie bi. Ñu ne amul sécurité, bu dee samba boy bu armé mën na rey ñi ci biir gendarmerie bi yépp, dugg si nag di rey Touba Toul par kenn. Ñu ne site boobu baaxul, nañ leen tànnal beneen. Ma ne leen waa liñ fa def nag, def nañ lu ne nag pour gérer ko. Ñu ne non, sécurité mayewu ko. Aliou bu sañoon foofu lay nekk, mu jege garage bi, mais beneen côté bi nga xam ne booy dem sama kër wala Tiwaawoon li lay féete nii, gendarmerie mën na fa nekk. Te bu ñu fa soxlaa it, ku fa am kër dañ la naan hey jógal. Ba ñuy wut garage bi, Aliou xam nga ci dara, am na ñu commencé woon tabax, coow li ne kur, mais ñoom ñëpp dañ leen yëkkati dédommagé leen parce que yoon moo ñu may sañ-sañ. Damay fàttali ne nag man mii la ñu fal ak conseillers yi, 60 conseillers yi ñiy wax yépp amuñu mandat. Ñun mandat la ñu am, askan wi moo ñu ko jox. Wax naa leen ne leen bés bu juróomi dëkk àndoon di marche ñëw ci buntu mairie bi ne dañoo bëgg Ahmed Dieye wàcc, man gor laa te jikkoy tubaab laa yor, ma xëy démissionné, mais du am. Dama leen ko waxee noonu rek pour wax leen ne mbir mi am na fu mu ñu toll. Gendarmerie bi loolu moo ci xew.
Moo tax yeggali wuñ ko. Dégg naa ñu ne Daouda Tine électrifié na courant xaw ma Daaru Fay ak xaw ma fan. Mbaa xam ngeen ne entrepreneur boobu, bi élection yi waaj lañ jël courant bu gaaw yóbbu, ba léegi fayuñu ko. Mu ngi may topp di ma fayeeku xaalis bi. Barke Alxuraan, ba léegi fayuñu ko, mu ngi ñuy topp xaalis bi parce que dañ ko def à des fins politiques. Courant Sinthiou Gade ba tey nii wàccul ci kër yi parce que Senelec yëgu ko. Dañu dem rek talal ay fil, taal ay lamp, gars yi tàccu, maire yi tëgg bool yi kontaan. Naxaate yooyu nag moo fi jeex. Dégg naa ñu naan ay case de santé yu nu équipé. Wër naa case de santé yi yépp, amu ci benn bu nu équipé. Journée bu metti amut. Bi ma demee ci poste de santé yi, sama yaram da doon daw. Loolu moo tax tey bu njaxu ñu ngi koy réhabilité te yépp danañ leen defaraat, beesal ko. Ci tukki yi laay mujjee. Dégg naa ñu ne woy day tukki rek ci xaalisu commune bi di noos, te tukki yi andiwul dara. Mais barki Demoo Njaay, conteneur bi ñëw fii, lu ko indi? Corbillard bi lu ko indi? Ambulance su barki dem bi lu ko indi?
Tukki.
Périmètre maraîcher bi lan moo ko indi?
Tukki.
La liste est très longue. Te kat ma leeral leen, musuma tukki ci dërëmu commune bi, musuta am. Soit sama xaalis laay tukkee, wa ilaa benn service état ci ndimbalu président Macky Sall, waa PNDL wala waa AMS wala UAL jël ma, fayal ma yépp, ma dem tukki. Man maa taxawoon di ko wax ne dañoo bëgg maire buy tukki di dem fu sori, du am tool. Man aw ma tool. Daaw lañ ma fi indi quota, ne ma am nga quota engrais ak aw jiwu xaw ma lan. Ma ne leen delloo leen ko ci béykat yi, soxlawu moo aw jiwu. Mais arrêtons, il faut que ñu arrêté. Donc loolu laa bëggoon leeral ñépp, ñu xam ne nag cité bii, bu soobee Yàlla, dara mënut a tax ba ñu arrière ci. Bu soobee Yàlla, liggéey bi dana tàmbali. Ku ci bëgg, des na ba léegi nga ñëw bindu, ñu jàll ci leneen. Li ñu bëgg mooy Touba Toul ñu xam ne ñoo bokk ndey, ñoo bokk baay. Waaye nag su attaque politique amee, réponse politique day am. Li may ñaan nag mooy tous nos militants, bu ñu jógee fii tey, wax ji bu ñu ci sax tontooti, nañ jàll ci leneen. Sëriñ bu baax daf ma wax ne na ngeen fexe ba bu leen xeer di dal, bu leen xeer di dal, na ngeen fexe ba bu mu nekk xeeru kanam. Xeeru kanam mooy nga tourner di tontu ñu dóor la ko, wala nga tourner di saananteeg ñoom ñu dóor la ko. Loolu danañ ci góorgóorlu. Ñun dañuy liggéey. Dëkk bi ku fi dugg gis, te ñi dëkkul ci dëkk bi sax ñoo ko gën a xam, ñoo koy gën a wax. Nul n'est prophète chez soi. Keroog ba ma demee université, waa Mbaan dañu def Mbaan, xaw ma Mbam, xaw ma dëkk ba sax Mbar.
Mbar, Mbar.
Ne dañu may sargal, xaw ma ko woon sax.
Mbar gee ca Saalum.
Bu ñu sañoon ñu échanger maire, waa Réfane a ngi koy wax, waa feneen ak feneen ak feneen.
Ñoo bañ, ñoo lànk, ñoo bañ, ñoo bañ.
Donc il faut que ñu arrêter manipulation bi ñu nekkee ci dëkk bi. Lameñ nag mënoo ko lekk te ñorul. Waaye suba bu ñu defee grève de la faim sax, bu leen leen faale. Nañ jàll ci leneen, xam ne ñun la Yàlla dogal ñuy doxal. Ki yor bal di duut, di contrôler ba bëgg a dugal, mun warul faale ki koy marqué. Ki koy marqué, son objectif mooy récupérer ballon bi, mbala mu tacle la tacle bu metti ànd ak yow ci tuus yi. Ñun nag on est prêt, le travail continue. Maa ngi jox message bu fort à la jeunesse ci fil gi. Vraiment ñu ànd ci ak yar ak teggin ak dal, xam ne 4 fan la, ñaari jàll na ci jàmm, Yàlla na ko Yàlla continuer. Ñu xam ne ñoo bokk lépp. Lu bari daa yàqu ci dëkk bi, waaye ñu ngi ci chantier yi di defar, di defar pour que Touba Toul bi ñu bëgg ñu am ko ëllëg, buñ koy jox keneen wala ñeneen, ñu xam ne ab dëkk lañ leen jox. Ñu ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di jéggalu nag ci guddal bi ndax da koo laajoon, mais lii dootuñu ci wax. Waaye nag bu ñu fàttee pirip, lépp leer.
Nay leer, nay leer.
Voilà, nous sommes là aujourd'hui.
May leen ko nopp, may leen ko nopp tuuti.
Nous Nous sommes là aujourd'hui dans le cadre d'un rassemblement convoqué par l'équipe municipale de la commune de Touba Toul. Suite à une délibération du conseil municipal en date du 6 mai 2023. Je rappelle que à l'occasion de cette séance du 6 mai, le conseil municipal convoqué avait atteint le quorum, soit 53 sur 60 conseillers présents, dont les conseillers de l'opposition. Le même jour, il a été décidé de procéder au lotissement du site qui abritait l'ancien forage de Touba Toul, lequel projet a été voté à l'unanimité du conseil municipal. À notre grande surprise, nous avons constaté des politiciens tapis sous l'ombre, en perte de militants politiques et du reste de mauvais perdants, se lever pour attaquer le projet. Je rappelle ici que ces gens-là n'ont ni la légitimité ni la légalité pour freiner ce projet. Le conseil municipal a respecté toutes les étapes de la procédure et a procédé au vote. Lequel site qui doit abriter une cité dite de l'avenir sera composé de 45 parcelles environ. Ces 45 parcelles seront données à des Touba-Toulois résidents, des Touba-Toulois dignitaires de Touba Toul, natifs de Touba Toul. Le conseil a décidé de prendre les recettes qui seront issues de ce projet pour les réinvestir sur des projets prioritaires, tels que la réhabilitation de la grande mosquée, les travaux d'adduction d'eau potable des villages de Keur Laman, Mbédié, Sindiane, l'électrification de deux villages, à savoir Darou Ndiaye et Sothiane, la construction de la maison d'accueil municipale de Touba Toul et la clôture des écoles qui sont traversées par une route principale. Donc nous demandons à ces gens, si contrôle doit y en avoir, il doit s'agir d'un contrôle citoyen, d'un contrôle de l'orientation des recettes, mais non pas une opposition politique et politicienne. C'est ça qui s'est passé en réalité. Je rappelle encore une fois que dans ce même groupe, il y a des conseillers municipaux qui n'assistent même pas au conseil organisé par la commune. Donc ces gens-là, s'ils doivent ou s'ils veulent défendre les populations qui les ont élus, n'ont qu'à venir au conseil et se défendre les jours de conseil. Donc c'est la raison pour laquelle nous avons convoqué ce rassemblement pour apporter des éléments de réponse et de clarification une bonne fois pour toutes. C'est des accusations fausses, archi fausses et totalement fallacieuses. Je vous remercie.